Wax ko waay.
Bonsoir à tout le monde.
Wax ko de ah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Naturellement, on est là, toute l'équipe de Gis Gis, juste pour vous servir. Yéen ngeen xam ne da ngeen taamu émission bi comme tous les mercredis et les dimanches. Namoon nañ leen bu baax a baax a baax a baax. J'étais pas là mercredi, je m'en excuse. Maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Am na woon ay yitte rek, mais Yàlla baax na, teewaat nañ fi bu baax a baax. L'équipe à peu près au complet, mais kontaan nañu bu baax a baax. Bonsoir à tout le monde. Nuyu di ziar képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel. Papa, noo def?
Sophia Diatta.
Ça va bien.
Di la nuyu, di la
Te da nga wengal sa koppati nànk. Dama laa bëgg.
Koppati, waaw, mi ngi nii de, nii laa ko tege de.
Je t'aime beaucoup.
Di la nuyu Sophia, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal benn.
Amin, papa.
Di ko ñaanal Mata, fàttewuma kenn, ak technicien yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci région.
Bu leen nuyu, dañu doy waar.
Ñoom sukki xale yi, ñoom Mara, xale yi, ñoom ñëpp.
Gis nga may
Waaw, maa ngi leen nuyu bu baax. Di ñaanal Bougane Gueye Dany, sunu borom guddal fanam bu baax, wéral ay cëram, yokk ak mënam.
Amiin.
Ndax def na jëf ju rëy bërki démb. Gis nga, damaa ñëw nii laa fekk enveloppe yi tegale.
Benn mii ba doo leen ko ñaanal.
Nii la enveloppe yi tegale. Enveloppe yi nii la tegale. Ku ñëw nu jox la enveloppe, génnee benn feuille, nga émarger.
Dëgg la.
À côté, nga émarger à côté.
Wane na jël nga sa yëf.
Waaw, wane ne jël nga. Ah.
Meewu tam xarit bi.
Ah, loolu la man de.
Meew la ko tuddee.
Ah.
Moo ko tuddee noonu, xam nga moom dañ ko war a saraxee.
Ah, noonu la ko tuddee.
Man
Kii daa takk téere jàmbur, père, yow yëgoo lii.
Daal kii noonu la demee après. Daal muy loo xam ne jëf la joo xam ne du doy waar la.
Ci maye la dëkk nag.
Waaw, ci maye la dëkk, waaw. Moom day may.
Birame Gueye Maam Góor.
Waaw, day maye moom, day joxe, day dimbale. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax.
Kor Maam Marie.
Waaw, ak sama doom bi Moumi Gueye Dany, ak sama doom bi Fatima Diak, al pulaar boobu tukulóor la.
Kor Moumi. Kor Fatima. Dëgg la.
Waaw, Diak. Waaw, ay tukulóor nañu.
From Thiès la.
Waaw, non, mais ñi nga jóge Fuuta, Diak nanu sant, ay Haalpulaar nanu. Di nuyu ñëpp, di ñaanal réew mi jàmm am ci.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, taw na taw bu bari. Benn nga ne daal yi dafa.
Man kañ waxuma dara.
Neen sa daal yi dafa pënd, nga dem.
Waaw, dafa pënd, damaa xuus.
Doyaale waar rek.
Waaw, ci banlieue laa dëkk, je suis banlieusard.
Ñëw.
Su ma ñëw damay xuus.
Et fier.
Di tëb, di jaar fu nekk. Moo tax waa Caaroy Géej tey ñoom ñëpp ñu ngi may déglu, xam ne ñi bokkuma ak ñoom. Man je ne suis pas un complexé. Di nuyu baax Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakk Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman. Yàlla na sunu borom guddal aw fanam ci barke Sëñ Touba. Sëñ Muntaxa Basiru, Yàlla na gudd aw fan lool. Lépp lu mu sémb Yàlla na sutti, waaye lu mu song Yàlla na ko jiñ. Sëñ Cheikh Jëmb Fall, Yàlla na ko sunu borom taxawu ci barke borom Touba, mu yàgg fi lool te wër. Sëñ Babacar Sy Mansour Bal Haw mi, Yàlla na ko sunu borom taxawu ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim.
Amiin yaa rabbi.
Bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, di ñaanal bu baax ba Pape Alaaji Tamsir Sakho, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax baax. Pape Elimane Sakho, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Sëñ Habib Sakho, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal bu baax, sunu borom taxawu ko moom ak soxnaam soxna Daba, Yàlla taxawu leen ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim. Di ñaanal góor gi si Dieng, Yàlla na fi dugal bu Coupe d'Afrique ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Tako Fall, allez-y, il faut mettre le paquet, il faut beaucoup travailler, surtout sur le panneau. Il faut beaucoup faire des travaux de pivot sous le panneau.
Dootul dem.
Il faut travailler à l'adresse aussi, surtout nga liggéey ko baax a baax. Ba signé na barki démb.
Waaye du dem.
Waaw, signé na.
Tako Fall du dem. Yow père tamit day suivre information.
Ba Tako Fall du Du dem fan?
Du dem. Si équipe nationale.
Ah, góor gi si Dieng def na ci lim mën de.
Waaw, mais moom du dem.
Góor gi si Dieng moo ko indi équipe nationale, moo ko dox. Signé na directeur ba, directeur club ba ci boppam, moom moo taxaw ne c'est un basketteur, macha Allah, très expérimenté. Moo ko wax de. Nu bind ko nii woon ne xoolal li ñu wax sa doom ji. Waaw, ñu ne aussi il sait défendre, il sait défendre. Dafa am pivot offensif ak pivot
défensif.
Défensif. Défensif si sa suufu panneau, offensif sous le panneau soo jëlee delloo.
Te nga cee génn rek.
Xamoo basket, maa la gën a xam basket. Xamoo Mboy Rika Fall, xamoo Kumba Dikel Diawara, xamoo Mama Diawara, xamoo Aya, xamoo Mati Loppi, xamoo Mam Penda.
Waaw, mais père, yow tamit temps yooyu mata xale la. Yow xam nga Marie Émilie Lopez.
Waaw, mais xamu leen. Bu baax.
Fan la Marie Émilie Lopez?
Waaw, xamul ay Kanku Coulibaly.
Waaw, ñoom.
Xamul waa ASFO yi, waa AS fonctionnaire yi, xamul ci kenn.
Ñoom Mame
Moussa Touré moom entraîné.
Waaw. Ah.
Pape Moussa
Xamul Mbay Konaté. Mbay Konaté ASC bopp la nekkoon, dem Tunisie, je ne sais pas ci naar yi, équipe am du jeu nu jam ko.
Dëgg la.
Xamul Badou Ba. Xamul l'enfant.
Xamul kenn.
Ñoom Serigne Nder.
Ñooñu xamul leen, ay Badou Ba, ay l'enfant, ay.
Ay Beydi Ndiaye xamoo leen, ay Adramé Ndiaye Seram xamoo leen, wallaay xamoo leen. Bul xëccoo ak man ci basket.
Doy waay.
Xëccoo ko ak man.
Dafa am lu xew. Sofia Diatta.
Waaw, doo nuyu soo xanaa na moo ko woon wala danga ko fasal kanam.
Kan? Kii maa ngi dikk ci moom, dama koy denc réserve la, ndax dama koo jooy ci plateau bi ba sonn. Ba sonn, dama koo jooyo jooy ba mujj dama koo miis.
Dama koo jooy.
Ah, du dëgg.
Dëgg la.
Mais ñii, kii dafa am ku ñuy wax Bouba Bodian. Doo dégg fii toujours ñoom kii di ko tudd ñoom Prosper.
Ak yow.
Bouba, waaw, Bouba Bodian mu nga depuis Ziguinchor. C'est un transitaire. Bouba Bodian moom la ñëpp jóg sonal ko. Ku ñuy wax Jo Ndiaye. Jo Ndiaye moom mooy directeur u douane ci Gambie, Sénégal bi. Moo fay directeur u douane, mais daf maa bëgg bëgg di ko laaj. Ndekete Jo Ndiaye soo ko toppee mi ngi bokk ci Koddu Biige ak Ñaxara Biige. Fi nga xam ne fi la Souleymane Ndéné Ndiaye dëkk. Mi ngi bokk ci Lat Mbengue Jëlin. Ay Saalum Saalum noonu, donc ay Jolof Jolof noonu, wàcc Saalum, nekk fa bëj Saalum, daal di prolongé dem ba dugg biir Gambie. Moom mooy ñooñu, historique bi loolu la. Sénégal ak Gambie benn la, kenn mënu leen a xar. Moo xam ka dëkk Bakaaw, moo xam ka dëkk Fototo, moo xam fu ngit mën a dëkk, ñoom ñëpp ak foo mën a dëkk rek am nga maam fii ci Kajoor wala Bawal wala Siin wala Saalum. Jo Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, surtout Lat Mbengue Jëlin bi, surtout Codé Biige Linguère bi ak Ñaxadem Biige. Di nuyu Yankhoba. Yankhoba moom it, Yankhoba Daabo, kooku DG la, imposé douane nanu boole bu Sénégal bi. Daf maa bëgg bëgg bëgg. Dégg naa Youssou Ndour ñëw na fa, ñu ne ko paa bi nekka Sen TV, man Youssou ne leen kooku suma idole la, dama ko bëgg. Youssou, waaw, yu billaahi wallahi, waxuma ko de, nga ne Ah, musu noo toog de, xaw ma ndax daf may bëggeem déet.
Daf lay bëggee.
Wax nan ko de.
Mata moo war a génn Say wax bu bëggee dégg
Wax nan ko de.
Non, moom sénégalais yi dañ ko bëgg nag.
Waaw. Mais nag man Ngóone Ndour laa bëgg, sama yaay.
Ndeysaan.
Waaw, Ngóone Ndour. Ngóone Ndour ak Wally Ballago, ñoom laa bëgg. Waaw, Ngóone, xam nga Ngóone la tudd.
Sa yaay la, waaw.
Waaw, elle porte le nom de ma mère. Kooku dama ko bëgg bu baax a baax. Kii mi ngi tudd El Hadj Mbaye. El Hadj Mbaye moom, ah, moom mooy directeur des opérations, moom it ma nga Gambie. Damay won ni ma mel Gambie laa lay wax. Waaw, El Hadj Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
La dese si temps bëri.
Léegi nag Tulo Daabo doog a ñëw. Tulo Daabo mooy def social bi. Waaw. Moom Waaw.
Ku baax la. Ku baax la.
Ah, di nga ko dégg.
Ku baax la.
Tulo Daabo Social lay def.
Ku baax la. Liñ ci teg rek, ku baax.
Tulo Wallahi, ay xaari tabaski lay joxe, mënoon na ko yemale Gambie rek.
Ku baax.
Mais day wàcc ba Kaolack.
Ndeysaan.
Waxuma la ay trois moutons, quatre des centaines et des centaines de moutons moom lay def. Moom social, moom li muy wër ku sonn ak ku soxla ak ku itteewoo. Xàmmewul ki am ak ki amul, xàmmewul ki mu jox tey ak ki muy jox ëllëg, xàmmewu ko.
Ndeysaan.
Moom social moom lay def, moom Tuloo Daabo. Tuloo Daabo nag mbokk la ci Yankhoba Daabo, ñu ngi Gàmbi, mais moom daal social moom moo ko neex daal. Léegi nag ñu ne jox nañ ma invitation boo xam ne.